Asalaamaaleykum mbokk yi di seetaan seen émission Balle perdue. Balle perdue nag di émission bu nga xamante ne ni kii nga xamante ne ni moom lañ koy defal en âme et conscience, xam na ne li muy wax jekkul, rafetul. Ñun ñi nga xamante ne ni tamit ñun ñooy def émission bi di koy tegal public bi, xam nañ ne wax ji jekkul, rafetul. Waaye nag nit ki nga xamante ne ni moom ngay defal émission, moom il a envie de dégager, moom il sent nettement que ne alors moom dafa bëgg a wax, moom lii la bëgg a wax, ñu wax ko inconvénients yi nga xamante ne ni moom la affaire bi mën a jur, mais moom loolu mënul dugg si noppam. Moom li mu mën a comprendre, li mu bëgg a comprendre mooy benn xar lay yar fii quoi, moo tax xar bi moo may déranger nii quoi. Sama caméra la bëgg a mbëkk te boobu ba léegi mu ngi def leneen, boobu gisul caméra, mais bi mu gisee caméra bi ba léegi amatul jàmm quoi, si caméra bi la nekk. Bu leen yàkkam, dinaa leen wan xar mi. Alors bul wax mu ne damay wax, bul wax mu ne damay wax, parce que moom j'ai envie de parler. Donc bu waxee rek oui dem na bal la, xam nga mënoo ko rattraper waat di ko jàppaat, mais wax nañ ko inconvénients yi balaa ñu koy teg. Donc am yow la ñuy dalal tey ci émission Balle perdue. Tu suscites beaucoup de polémique ci émission yi nga xamante ne ni moom ngay def. Certes yaa ngi def buzz, mais des fois dañuy jàpp ne wax ji dafay vulgaire. Est-ce que yow tu partages ces idées?
J'espère que avant tout dañuy nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di rafetlu émission bi, di wax ne à vrai dire en âme et conscience li ñuy wax dañ koy wax naturellement, parce que duñu ay drogué, duñu ay fumeur, duñu ay naankat. Je pense kon lu ñu wax rek dañ ko wax ak suñu sago. Et j'espère que it li nga xam ne moom la ñuy wax ci par rapport ak li nga xam ne moom la ñu sentir, je pense que ñun pour ñun amul benn délit, amul benn danger quoi. Ni mu ñëwee rek lañ koy waxee naturellement, je pense que loolu la.
Voilà, léegi am ñu gis tout le temps da ngay dégager ay affaires yoo xamante ne ni comme ni nga ko waxee, dañuy laaj ndax ki lay defal émission bi njëkk si man, est-ce que lucide na? Ki koy wax moom tamit, est-ce que lucide na? Nga ne jàpp nañ ne en âme et conscience li ñuy wax dara grave aussi. Est-ce que wax dafay am foo xamante ne ni tey mën nañ ko mesurer wala mënuñ ko mesurer, wala war nañ xam ndax wax ji garaaw na wala garaawul? Parce que am na benn émission boo xamante ne nii alors ndax dañ koy censurer wala déet, on est en train de voir, muy émission bi nga xamante ne nii moom la ñuy wax li may daaneel. Nga def si ay intervention yoo xamante ne nii intervention yu doy waar la, ba actuellement ni ñu ngi xool ndax émission boobu dañ koy censurer wala duñ ko censurer.
Waaw, xam nga loolu mu ngi nekk si loxo ñi nga xam ne ñoom la concerné, muy seen liggéey ñoom par exemple, ah ñu war a xool li ñu war a censurer et li ñu warul a censurer. J'espère que ñun loolu du suñu domaine. Waaye daal li nga xam ne moom lañ jàpp ne ñun la te mu nekk si ñun mooy lu ñu sentir war ko wax.
Avion bi mooy jàll quoi, du ñu ne dafa jege piste bi, loolu moo tax wax ji dañuy obligé xaar ba avion bi jàll, waaw.
Lu ñu sentir ne mën nañ ko wax wala war nañ ko wax rek, on va le dire, y a pas de problème. De toute façon kenn ku nekk ak ni muy gisee, kenn ku nekk ak ni muy analyser. J'espère que tey lu mën a am it da ngay jàpp ne loo wax lu mu baax baax baax, am na ñoo xam ne baaxul si ñoom. Loo wax lu mu bon bon bon, am na ñoo xam ne bonul si ñoom. Loo wax lu mu ñaaw ñaaw, am na mu ñaawul si ñoom. Je pense que daal en grosso modo ce qui est important mooy nit ki moom en personne selon muy wax si li nga xam ne loolu la sentir rek te Yàlla rek tax.
Est-ce que yow da nga pare pour reculer ci say propos, maanaam ni ngay defee say émission, wala da ngay yokk wala da ngay wàññi wala da ngay yem foofu?
Non, xam nga du ma wax problème de yokk nii problème de wàññi, parce que problème bi nga xam ne moo am mooy selon li nga xam ne lañ may laaj wala lañ may tegal comme une émission, si loolu laa mën a def, si laa mën a wax, si laa mën a expliquer. Et je pense que tamit bu.